Xanaa lii moo tax El Hadj Mbaye.
Yàgg na.
Tey noo indee sa rak?
Comme ni Balla Gaye di indee Sa Thiès.
Bëre wala xeex?
Bëre.
Kuy daan?
Incha Allahu rabbi, Yàlla dina ko may ndam.
Ci loo ko teg?
Ci ñaan ak gëm boppam ak mën a bëre.
Est-ce que li ne ci yow ci moom?
Bu baax kii man yow tamit man du ma ànd ak ragal. Man ci lu ma dugg ndam la ci jëlee, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan.
Fadel. Rendez-vous suba incha Allah.
Loolu mën na ñàkk.
Ah, ni ma ko gars yi jox, ni ma ko gars yi jox.
Yàlla sàmm la.
Ni ma ko gars yi jox.
Yaaw jaal.
Amul yaawu jaal.
Yaaw.
Mbër laa licence yor mi li yor licence.
Xaaral.
Liñ ma la jox dama ne amul, dama ne mu la laajee mbër mi noonu laa lay laajee. La mooy yaawu jaal? Non, lan mooy yaaw? Boucher nga war a bëri ndax maa ngi teg si kot da nga war a nangu.
Taxawal rek.
Waaw.
Waxal, waa déglu ma, waxal li ngay wax.
Seydina Muhammad, dama ni.
Waxal li ngay wax.
Da nga yor licence, ma yor licence, ngay laaj mbëri ma lay laaj.
Wuy ma.
Dama ni.
Bul ma laal dégg.
Boucher, tant que yaa ngi si biir stade bi damay daw nii nii.
Waaw bu ma
Maa la man ëpp la condition.
Waxal say wax.
Ëpp la coffre, gën laa neex. Yow sama formation ko bokk yow mais ay yow.
Dégg naa li nga def nag. Dama ciy def ko waaye loolu ku ñàkk jot du ko def ko waaye di du ko def.
Damaa bëgg mu
Li ma def, waaw, loolu yow dama laa invité, waxuma la, waxuma nga indi benn site. Bul indi benn site internet, bul ñëw benn site, bul indi vidéo. Dama laa invité reer suba, yow ak Medoune ak seen buzz. Yow mënoo maa bàyyi.
Non, dama lay may chance rek, mënu ma laa bàyyi Boucher, da ngay laaj champion.
Ñu ngi lay fay.
Ginnaaw ba nga jógee sa combat bi nga xamante ne bëri nga ko fii si arène nationale, nga daan tubaab ba jël bu rëy, ba léegi lan la xale di xaar ci yow?
Ah, man de booba tey maa ngi sama ruq. Waaw, di def li ma war a def, di maa ngi entraîné chaque jour. Chaque jour, comme ma xoolee nii xam ne maa ngi entraîné. Waaw, mais nag xëy na combat moo ñëwul, mais am naa yaakaar naa bëri parce que booy dañ ma war a jël. Booy di bëri fii yëpp, grand combat yëpp, buur na alxuraanu kër maa leen mën fuuf. Li ma mbapat mbapatuñ ko, li ma sañ sañuñu ko. Maa leen ëpp mafia, maa leen ëpp lépp, mais xëy na nag lamb mooy loolu quoi, amuñu nday kuñ taxaw pour ñu bëre. Mais bu dee bëre rek ak doole rek, lépp am nañ ko. Billahi wallahi taala, waaw.
Man sa combat ak Petit Niang bëgg naa ko.
Waaw, loolu neex na parce que Petit Niang man maa daan Tonnerre 2. Tonnerre 2 bi ma koy daan moo gën a tësi booy yi. Boobu sept victoire la tegale, daan ay musique ak ñëpp, ma jël ko daan ko. Ba ma ko daan ba pare la yàqu, la ko gars yi commencé daan, mais boo koy daan kenn daanagu ko. Kon ku daan Tonnerre 2 kenn waru la bañ ci làmb. Mais xañ na rek mooy loolu quoi, maa ngi xaar daal. Instant yi ni dafa jot, il est temps ma bokk si course bi comme ñëpp. Ne ma jox gars yi ma ràmbal par ndànk-ndànk.
Parce que li ma gis fii léegi, gis naa fi say adversaire.
Fii ñëpp sama adversaire lañ, man bañu ma kenn, maa gën a neexul doon adversaire. Kuñ seeti bañ d'accord, man pare naa pour bëre. Waaw, kuñ seeti ba mu d'accord, man pare naa. Bu doon suba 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 ma bëre. Billahi walaay taala.
Pare nga fi mu ne nii?
Pare naa, bu doon suba suba suba, avance bu ñëwoon ma may la si léegi. Nga yóbbaale reer ci. Billahi walaay, yaa soxna si. Pare naa. Waaw, man combat rek laay xaar, ba ma xoolee xam ne pare naa. Man lamb mooy sama objectif. Lu ma am lamb moo ma ko gënal. Waaw, doomi mbër laa, damaa bokk ci lamb.
Ana Père Serigne Ndiaye?
Père Serigne Ndiaye moo fi. Mi si jàmm bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal wér, di ñaanal waa Jaxaay, na leen nañ ma jàppale bu baax a baax. Parce que amuñu mbër mu ëpp, amuñu mbër mu sut. Dafa jot nag, monsieur le maire Diané, maa ngi lay wax, bu combat amee bëgg naa discar Jaxaay gépp génn. Te da koy def incha Allah, man xam naa loolu parce que man doomu Jaxaay laa. Waaw, am maa ngi lay fay. Kontaan.